La ilaha, la ilaha illallah Faal, Maam Seera Faal, yaay Baabul Muridina.
Mbokk Sénégal, mbokk àdduna, li ngeen doon wër feeñ na, jaaxle jeex na ak seen cuuraay Touba Ndigal ñëw na. Ma ni la da ngaa bëgg ay cuuraay, ay parfum, ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal. Loo musul gis fii rek nga koy gis ci xeetu cuuraay yu neex, yu raar te am solo. Ma ni la cuuraay yi am nañ cuuraay oud, cuuraay bintul arabia, cuuraay nasura, ñoom busura, saadaat ba ci nàkkal jidda. Waaye benn du gowe yi, am nañ gowe saaf, gowe VIP, cuuraay tusni xalifa. Waaye parfum yi, ma ni la am nañ parfum malikul arab, galid, parfum nasura, ñoom xalifa. Ma ni la parfum original boo ko bëggee ñëwal seen cuuraay Touba Ndigal. Ñi ñëw ci lotion yi kon jeexul, déedéet, am nañ ay lotion maxjaan, ay nextiix, daaru xuddoos, am nañ sutura, waaw waaw, parfum bu bëri sutura. Waaye benn du sayful islam. Waaye tamit boo fi dikkee da nga fiy fekk zilka, ñoom amisante dox. Am nañ aussi ay jàllabi yu neex ci yaram, ay huile de massage. Mën na la lépp loo soxla ci wàllum cuuraay, parfum. Waaye jeexagul de, am nañ ay plateau, plateau yu mucc ayib, plateau yu rafet. Ne la ku bëgg lu baax, bëgg lu rafet, ñëwal seet si ñu seen boutique Touba Ndigal. Ah, mooy jàmm ji de. Boo fi bëggee ñëw, ñëwal ba marché Ocass, marché Front, gérant bi nekk Mame Goor Meng ak Abdoulaat, wala nga woo ñu ci numéro yi. Jëlal bu dee numéro Mame Goor 77 857 10 00, 76 527 03 23. Bu dee numéro Abdoulaat 76 757 65 76. Seen cuuraay Touba Ndigal.
La.